Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, ñu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq. Ñu indi quelques informations rek tey si jeudi bi la 23 octobre 2025. Donc benn organisation boo xamante ni moom ki ko jiite mooy Richard Falk, moom ancien reporter bu ONU la. Moom dafa xam ne ni Israël dañ ko war a yóbbu si yoon, dañ ko war a yóbbu si yoon si ñu àtte ko si benn tribunal boo xamante ni tribunal bi indépendant lay doon, ndax crime yi mu def biir Gaza. Donc nee na moom def na ay enquête si crime de guerre, crime contre humanité yi nga xamante ni Israël def na ko biir bande de Gaza. Nee na décision finale bi daal, moom Richard Falk nee na daal moom sur le moom, comme ni nga ko waxee, moom moo nekkoon ancien, moo nekkoon président ancien reporter bu ONU biir pour biir Palestine. Moom Richard Falk moom nag mi ngi daje woon ci benn université défense de droit humain. C'est la defoon benn conférence de presse, doon xamal loolu média bi nee daal Israël faaw dañ ko war a yóbbu si yoon, ndaxte crime yi mu def biir Gaza ñaaw na trop, surtout bi ñu ñoom ginnaaw bi ñu defee ay enquête si ay ñoo xamante ni biir Gaza lañ dëkk après biñ defee cessez-le-feu beeg yooyu. Nee na bare na ñu indi ay témoins yoo xamante ni daal Israël mbir yu doy waar la def biir Gaza. Ba tey bokk na ci information yi, moom président bu Égypte di Abdel Fattah al-Sisi ak moom ak représentant Union européenne bi yoral affaires étrangères, politique ak sécurité bu Europe di Kaja Kallas, moom dafa xam ne ni dafa woote dem ci àllarba ji que ni nanu gën a renforcer cessez-le-feu bi nga xamante ni mi ngi am biir bande de Gaza. Neen première passe bi nga xamante am na si accord cessez-le-feu bi entre Hamas ak Israël te Donald Trump jëmmal ko le 10 octobre, neen daal lañ ko war a gën a jëmmal. Kaja Kallas nag ne moom ak moom da doon def première sommet ak Égypte. Al-Sisi nee na am na volonté moom réew mii di Égypte gën a renforcer seen coopération ñoom ak Union européenne pour daal ñu gën a mën a amal ñu ubbi benn yoon boo xamante ni accord cessez-le-feu bi dinañ ko gën a jëmal. Moom la Al-Sisi xamle si moom président bu Égypte si benn communiqué la ko génnee, di xam ne ni daal moom pare na pour ànd ak Union européenne ñu liggéey pour ñu gën a jëmmal cessez-le-feu bi. Ñoom nag waa Israël, li ñu xam ne mooy que ni seen média Israël neen condition yi ñu teg mooy que ni ñu indi deuxième passe accord yi nga xamante ni am na, mooy que ni ñu indi yeneen corps israélien yi nga xamante ni faatu na te nekk biir bande de Gaza. Donc bu dee waa Hamas, ñoom li ñu xam ne mooy que ni ñoom dañu soxla temps pour daal mën a am moyen pour localiser corps israélien yooyu nga xamante ni faatu nañ te nekk si biir bande de Gaza. Neen il faut que ñu may leen temps pour ñu mën a récupérer corps yooyu, mën ko jébal Israël. Donc loolu nag mu am président bu Égypte xamle na ni si conférence internationale boobu nga xam amal nañ ko si pays réewam mii di Égypte, neen daal mi ngi waxtaan ak pour ñu am benn effort daal mën a defaraat, ñu lancé defaraat bi ñu war a defaraat biir Gaza. Donc Nations Unies nag ñoom xamle nañ ni lu Gaza li ko war a def war na toll si 70 milliards de dollars. Loolu la Nations Unies xamle. Mu neen loolu daal buñ ko amee war na mën a defaraat Gaza, ndaxte ñoo fay dund actuellement toll nañ si 1,4 million de Palestiniens.
Donc Kaja Kallas ñoom moom leeral na ni Donald Trump plan bi mu teg plan bu positif la. Loolu la xam ne moom ak waa Union européenne. Ba tey bokk na ci information yi su groupe SM Info International. Moom France ñoom dañu xam ne ni ñoo ngi jàppale, ñoo ngi gën a confirmer seen jàppale bi nga xamante ñoo ngi koy jàppale Liban pour ñu am engagement ñu mën a préserver accord trêve bi nga xamante am na le 27 novembre 2024 te nu signé woon ko ñoom ak États-Unis. Porte-parole bii di porte-parole France bii di Guy Orsay Pascal, moom dafa ñaawlu frappe yi nga xamante ni Israël mi ngi koy amal boobu ba léegi biir Liban. Donc nee na di rey civil ya fa nekk ba tax na nee na daal ñoom France ñoo ngi koy ñaawlu. Nee na lu am important la ñu désarmer Hamas comme ni que gouvernement bi adopté woon le 5 septembre 2025. Nee na daal aussi tamit ñu rétablir monopole bu état bu Liban, loolu tamit lu am solo la. Mais Paris ne mi ngi woo Israël pour mu respecter engagement yi nga xamante ni amoon nag muy retirer cinq points près yoo xamante ni militaire am yi dañ fa nekkoon te mu occupé ga. Moom xamle woon na ni dina reculer te mu nekk si sud bu Liban. Mais nee na Israël na respecté loolu. Ñoom waa France membre ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy ñoom France ñoom lañ dénk ñu yor wàllu mécanisme surveillance cessez-le-feu bu am diggante Liban ak Israël. Ba nee nañ ñoom ñoo ngi woo Israël daal mu respecté comme moom lañ dénk mu yor wàllu surveillance boobu. Donc neen lu jëm si wàllu nation, ñoom waa Nations Unies ñoo ngi rappeler systématique état droit bu Liban. Aussi tamit ñoo ngi soutenir force armée bu libanais bi pour ñu gën a gën leen pour ñu gën a am doole. Ginnaaw si loolu, ñoom France nee na am na benn plan diplomatique boo xamante war nañ ko am ñoom seen diggante ak Arabie Saoudite pour ñu préparer benn conférence boo xamante ni war nañ ko amal pour jàppale force armée bu Liban bi. Si loolu nag mi ngi am si war na am si fin d'année bi. Ñoom France nee na war nañ ko amal ak waa Arabie Saoudite. Aussi tamit lu jëm si wàllu projet ko war nañ teg benn projet boo xamante ni tamit dafay jëm si wàllu économique pour daal ñu gën a mën a defaraat dëkk bi di Liban. Ba tey bokk na si information yi, ñoom Turquie ak Qatar nee nu gën a renforcer seen coopération lu jëm si wàllu industrie défense. Li ko waral mooy que ni ñoom ñaar duñu signé waat yeneen accord de yeneen ñaari accord signé waat, signé nañ ko ñoom waa Qatar ak waa Égypte. Donc nee na lu jë dina aligné lu jëm si stratégique pour d'échanger ñoom ñaar, transfert technologique, intégration ak système production ak lu jëm si wàllu développement capacité. Nee na réew mii di Qatar ak Turquie signé nañu mbir moom. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom ministre turc bi yoral wàllu affaires étrangères dafa déclaré si benn sujet que ni daal Israël dafa am initiative pour annexer Cisjordanie occupée. Donc neen décision boobu ñoom jël nañ ko, ñoom parlement bu Israël, pour annexer Cisjordanie occupée. Donc nee na contrairement droit international, ñoom dañu tere loolu, dañu tere le fait que Israël bëgg annexer Cisjordanie occupée. Bu ñu sukkandikoo si ministre bi yor wàllu affaires étrangères pour Turquie, mi ngi ko xam ne démb si àll bi si la déclaré que ni Israël daal loolu mooy mébétam si benn communiqué boo xamante jàll na ko. Donc nee na mesure boobu nag provocatrice la boo xamante ni ñoom Israël dañ koy def, ndax loolu pour jàmm am biir Gaza, loolu dafay Dafay nekk loo xamante dafay taachal mbir mi pour jàmm te menace sécurité bu ak déstabilité bu rëy boo xamante ni nar na am si biir Palestine bu fekkee ni ñoom Israël doon annexé Cisjordanie. Moom nee na décision boobu nga xam parlement bu Israël jël nañ ko pour annexé Cisjordanie occupé, loolu de wute naag droit international bi nga xamante ni tegoon ko 1967, que ni Cisjordanie ak Jérusalem occupé dañ ko defar pour territoire Palestine, territoire la boo xam ne dafa bokk ci Palestine. Donc nee na loolu bu ko Israël defee, loolu lu ille maanaam lu jaarul yoon la. Bu fekkee ni Israël annexé na Cisjordanie, nee na loolu nekkul lu jaar yoon. Donc Turquie nee na ñoom ñoo ngi continuer di défendre droit peuple bu Palestine, aussi tamit di leen jàppale lu jëm si mbir moomu. État bu Palestine nag dafa nekk état bu indépendant bu moom boppam, maanaam moom territoire u suufam. Aussi neen Jérusalem moom moo nekk capitale bu boo xamante ni daal maanaam mooy capitale bu kii bu Palestine. Nee na loolu daal moo nekkoon loo xamante ni Nations Unies tegoon na ko en 1967, mais actuellement nii ñoom israéliens yi liñ bëgg mooy annexé Cisjordanie occupé. Dafay yéex rek, waaye Israël lépp lay occupé moom. Foofu moom ku nekk xam na ni Mahmoud Abbas si waaw Israël lay dox, malgré que des fois mu def ay discours yoo xamante ni day wane ni mel na comme si que Israël yi muy def àndu si, mais au contraire lépp lu Israël def lu ne ànd na si moom Mahmoud Abbas. Ba tey bokk na si information yi. Souleymane Diop, maa ngi lay jaajëfal baax a baax. Jaajëfal aussi sëñ Sam si ànd bi. Donc moom mi nga xamante ni mooy Moustapha Barghouti, moom mooy secrétaire général bu yor wàllum mouvement initiative nationale bu Palestine. Donc moom dafa leeral que ni arab yi dañu amal benn complot pour Israël adopté kii si maanaam Cisjordanie. Nee na ba tax na parlement bi actuellement nii ñoo ngi ci wax pour annexer Cisjordanie boo xamante ni nekkul lu jaar yoon. Moom nag nee na moom Moustapha Barghouti mi ngi woo communauté internationale pour ñu imposer ay sanctions contre Tel Aviv. Mu nekk réponse bi nga xamante ni moom li ko waral mooy initiative bi Israël jël. Déclaré bi nga xamante ni def na ko tam partagé ko ci àllarba ji, moom Barghouti annoncé na ni projet boobu nga xamante ni imposé na Israël imposé na ko ne bokkul ak maanaam daal Palestine dafa moom boppam, te normalement Cisjordanie boobu Israël bëgg occupé nekkul loo xamante ni Israël daf koy jaarale si yoon. Donc nag mi ngi accusé, moom Barghouti mi ngi accusé parti sioniste yi comme daal position bi nga xamante ni jël nañ ko ak arab yi nga xamante ni ñoo ngi ànd ak Israël di complot pour occuper Cisjordanie. Donc nee na vote bi nga xamante war na am nag, nee na mi ngi woote ñi nga xamante ñoo nekk ci parlement bu Israël pour ñu boycotter loolu. Donc aussi moom nee na mi ngi def ay démarches, nee na Israël mi ngi gën a def ay démarches, di def ay violation flagrant. Donc nee loi internationale bi nag, loi internationale bi li mu teg mooy que ni Israël dañ ko war a teg ay sanctions ndax lii mu def, ndax te ku nekk xam na ni Russie bu mu ko defee dañ ko teg ay sanctions. Kon Israël lii mu bëgg def ni bu ko defee, lii yoon mooy que ni ñu teg sanction. Ba tey bokk na ci information ko kuréel gii di Anwar, ñoom dañu xam ne ni Israël si 2 at yi dóor na biir Gaza lu tollook.
Maguette, maa ngi lay jaajëfal, Maguette Tall bi sëñ Saliou, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal aussi sëñ Daouda Ñang, maa ngi leen di jaajëfal baax a baax, di rafetlu ànd bi. Salaamaaleykum, nuyuwaat naa leen baax, di leen ziar. Sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu di la ziar. Donc ñu andiwaat yeneen dernière nouvelle rek que ni États-Unis dafa am sondage yoo xamante ni amal nañ ko ci peuple américain bi ak parti républicain yi ak parti démocrate yi. Donc bu ñu sukkandikoo ci journal bi, li mu xam ne mooy que ni bu dee américain yi, lu tolloo ko 59% ci américain yi ñoom bëggunu, maanaam 51, 50, comment dirais-je, 59 ci américain yi ñoom li nu bëgg mooy que ni ñu reconnaître état Palestine. Bu dee parti Amérique démocrate yi, ñoom démocrate yi mooy ñoom bu Joe Biden ñi nga xamante ñoo wàcc. Nee na bu nu sukkandikoo ci sondage bi ñu def, lu tolloo ko 80% ci démocrate yi ñoom li ñu bëgg mooy état Palestine ñu jëmmal ko. Bu dee républicain yi nga xamante ni Donald Trump moom moo leen jiite, lu tolloo 41% ci républicain yi ñoom li ñu bëgg mooy que ni ñu reconnaître état Palestine. Donc sondage bi ci ëpp am bi ci ëpp solo mooy américains yi nga xamante ni toll nañ ci maanaam lu tolloo ko 59% ñoom te nu ni reconnaître nañu état Palestine. Tey mën nañ wax ne bu ñu demoon élection, 59% yi moom mooy gagné. Donc mu nekk nouvelle sondage yoo xamante ni amal nañ ko biir États-Unis. États-Unis nag temps yi am na ay mbir yu bëri yoo xamante ni ñoom Donald Trump bëgg na ko fa changer, maanaam yenn sant yi dañ leen bëgg éliminer complètement ci carte électeur yi, yenn sant yi comme sant yi mel ay Johnson ak yooyu, ndax am na yenn sant yoo xamante ni dañ ni du nekk nu santu américain dëgg. Aussi loolu yëpp dañ ko kiiwee noonu rek, mais booy xool ñoom dañ ko def pour genre prétexte pour ëllëg ki nga xamante moo war a wuutu Donald Trump te mu bokk ci de républicain yi. Waaw, ndaxte am na parti yoo xamante ni ñoom ñoo am na yenn sant yoo xamante ni ñoom ñi ci ëpp démocrate yi la ñuy jàppale. Léegi nag ñooñ lañ bëgg éliminer ci électeurs yi. Aussi tamit ñi nga xamante ni dañu ñàkk seen bakkan, nee na am na si ñoo xamante ni dañu ñàkk seen bakkan, mais teewul ba léegi ñooy voté. Yaakaar naa ni loolu moom bari na luñ koy dégg si réew yu bëri. Américains yi ne ñoom dañ leen ñooñu di dañ leen di éliminer. Depuis que Donald Trump nag bi mu yéegee léegi, bari na ñu mu éliminer si électeurs yi, bari na ñu mu si éliminer. Léegi ñi nu bëgg a ciblé nag mooy ñi nga xamante ni ñu si ëpp démocrate yi la ñu voté, ñooñu la ñu bëgg a éliminer si élection yi. Te loolu nag mën na jur coow lu bëre biir américain yi. Aussi am na benn sondage boo xamante ni génne nañ ko officiel, mooy que ni Israël lu tollook ma Israël ñu fay génn actuellement nii mi ngi gën di am doole. Israël ñoo fay génn di doomu israélien. Ñaan loolu toll na ci 200 000 personnes yoo xamante ni quitté nañu Israël seulement 2 ans kese. Si 2 at yi, lu tollook 200 000 doomu israélien yi daw nañu jóge Israël. Donc mu nekk loo xamante ni nekk na perte bu rëy ci population bu populaire bu Israël. Nee nag lii nag lu historique la, loo maanaam lii histoire ne masul am ci histoire Israël. Lii nii lu toll 200 000 personnes quitté biir Israël daw ngir guerre ba fa am ak yooyu. Nee na loolu masul am ci histoire Israël. Ba tey bokk na ci information, Iran déclaré officiellement que ni accord bi nga xamante ni accord nucléaire bi ñu signé woon ak Nations Unies jeex na le 18 octobre.
Accord boobu nag mi ngi amoon 2015. Nee na officiellement ñu signé woon ko ñoom ak Conseil sécurité bu Nations Unies, lu muy lu jëm si wàllu accord nucléaire. Donc si déclaration bi, nee na nekkoon na loo xamante ni Russie moom moo ko jiite woon ak Chine ak Téhéran. Ñoom ñoo déclaré loo ni résolution boobu nga xam amaloon nañ ko biir Nations Unies, muy résolution 2231 bu Conseil sécurité bu ONU, jeex na le 18 octobre bi passe. Donc mu nekk benn cadre reste cadre limite boo xamante ni maanaam daal ñoom loolu boo déggee ñu koy wax mooy que ni Nations Unies dañ doon surveiller accord boobu, moo waraloon ñu am accès di surveiller ak site nucléaire yu Iran yi. Donc comme loolu jeex na, amaana Iran mi ngi commencé waat sax di defaraat, ñoom Iran ñoo ngi commencé waat di defaraat seen site nucléaire bu Asfahan bi, commencé waat naan ko defaraat ñoom waa Iran. Donc site bi ma doon wax moo nekk noonu, nouvelle image yoo xamante ni image satellite la, muy waree ni Iran mi ngi commencé waat di defaraat yenn section site nucléaire yu Iran yi. Donc muy site yoo xamante ni Israël kii mois de octobre 2024 Israël si la ko doon bombardé. Donc travaux yi, comme ni ñu ko waxee, actuellement ni mi ngi commencé, ñoom Iran ñoo ngi commencé di installer souterrain ak di defaraat nouvelle infrastructure défensive pour gën a accélérer activité nucléaire yooyu. Donc c'est nee na actuellement nii mu nekk si jamono joo xamante ni Moyen-Orient mi ngi am tension régionale. Donc muy si la journal bi xamle ni daal ñoo ngi am inquiétude que ni daal puissance occidentale yi mën nañu engagé lu jëm si wàllu, war nañu engagé pour waxtaan ak Iran pour lu jëm si wàllu nucléaire am yi. Mais daal ñoom Iran daal actuellement ni ñoo ngi defaraat seen défense bi di ko gën a dooleel. Donc Baye Niass, maa ngi lay jaajëfal baax a baax. Xam naa ñetti information laa ne woon dinaa ko jàllalewaat bu naa amee jot bu guddee, incha Allah ñu ñëwaat si yeneen information, incha Allah.
Ñi daal wóor na Yàlla ne suñ Babacar man ñi jaaxal nañ ma. Ñi daal li ciy pexe moom doxe leen ginnaaw, dem ci seen dëkk yi, jël jigéen ñépp yóbbu leen rek. Bu fa jigéen ji jur nekkatul moom, bu soobee Yàlla léegi mu jeex, bu ñuy màggatee mu jeex.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu suñu Yuusufa, di nuyu waa groupe yëpp. Yàlla xam ne bi ma gisee vidéo bi, sama xel si yow la njëkk a dem, mooy comme ni groupe loo nii bëri ba dee, comme ni nga daan wax dañ leen a war a bombardé, fekk leen fa rek bombardé leen. Ah, wax dëgg Yàlla doy na war daal. Xam naa ne daje yi ñuy dajee ak seen armée yi ak seen oto yëpp, dëgg-dëgg Mali nag seen armée bi feebul na. Xañ na dëgg la nii ñu xeex de, waaye nag pour man daal ñoom ay drone ak ay avion, yaakaar naa ne si lañ war a jëme seen mboolem li ñu jënd si arme rek, côté boobu la ñu war a gën a bay xel daal, parce que xañ nag ñoom seen réew mi wax dëgg Yàlla dafa yaatu, 1 million de kilomètres yoo xam ne teg na, yaakaar naa neexul contrôle daal, rawatina réew africain bu néew doole, waaye doy na waar daal. Beneen bi ma seetlu tamit mooy xaj na man sax bëgguma sax di citer xeet ak yu mel noonu, parce que man am na ay maami pël, waaye boo xoolee ñi fi nekk ñëpp daal daa mel ni ñëpp dafa mel ni pël la ñuy làkk daal. Man daal moom xam naa dafa mel ni ñoom boo nekkul pël duñ la recruter daal. Seen recrutement daal dafa mel ni pël yi lañ ciblé. Xaj na nag ñoom ñoo gën a maîtriser àll bi, ñoo gën a miin àll bi, parce que pël moom fanaan si àll ak yii moom du problème, mën na dugg si ron ak guerre sax fanaan fa. Waaw, moo tax ñu daan wax naan pël rëbb àll la, c'est que buñ ko daan wax li ñu ci jublu rek mooy pël moom daanaka àll gën a xam.
Bañ na ko boo waxtaan ak ñoom sax, boo gisee li tax ñoom buñ ñëwee si gannaaw dëkk bi la ñuy dëkk, dañ naan la ñun suñ jur yi moo tax mënuñu dëkk si biir dëkk bi.
Moo xam nga looloo tax mu war a gën a yomb a xeex, parce que fi ne wenn xeet woowu dong la, te xam nañ fi xeet woowu dëkk. Daanaka boo demoon tey téye seen jigéen ñi moom, dañ jiima ñëw réagir pour jël si leen wala seen gone yeeg yooyu, dinañ jiima def dara benn effort. Waaye en tout cas daal, boo fa demoon tey fii nii, comme genre ba guerre Casamance bi jot rek, boo demee ci dëkk àll yenn yi nga xam ne ci la yenn xeet yi dëkk, boo demee doo fa fekk benn góor, ay jigéen kese kese nga fay fekk. Waaw, parce que góor ñi moom dañuy dem di xeex yi bàyyi fi jigéen ñi. Ma en tout cas daal, man daal tey waa li nga wax ne armée Mali lu feebal la, armée Mali lu feebal la, parce que loolu boo amoon benn avion donc normalement am ay renseignement yoo xam ne ni ñoo lay wax ne ñu ngi féete côté sangam, parce que moom côté bu ñu féete di nga xam ne ren ñi di nga xam ne temps yi ñu ngi boor sangam, ndax dinañ fa def ay yëngu-yëngu yoo xam ne di nga xam ne côté bee la ñu féete. Foofu boo leen tiimee avion lii tey, boo leen tiimoon tey avion, moto yi mën nañoo daw dugg ci montagne yi, waaye oto yi mënuñoo yéegi montagne. Oto yi moom ci kaw fi ñu mën a am na fu ñu mën a jaar ak fu ñu mënta jaar. Moom boo leen toppoon moom kar leen ci côté yoon wi, boo leen karan ci yoon wi moom ci mboy gi la ñuy dugg. Buñ duggee ci mboy gi dutuñu dem. Boo ko defee nga nangu oto yi boog, boo dawee wàccee wàcc, buñ fa wàccee wàcc oto yi daw sax nga nangu oto yi.
Waaw, si Moustapha, non, arme Mali moom li ëpp solo si guerre moom lañ manqué, muy renseignement. Xam nga nit mën nga ñàkk am arme, mën nga ñàkk am armée, mën nga ñàkk am personnel, mën nga ñàkk am moyens yu bëree bëri, mais gis nga communication, renseignement, kooku dafa mel ni Mali da ko manqué daal. Wala boog ñoom, parce que man dégg naa fii si groupe bi benn waaye nee na ñoom làqatuñ, nëbbutuñ, dañuy nekk si di def ay check point, di nekk si di nangu dëkk ay dëkk carrément, nga xam dëkk yi moom ñoo fa nekk. Xam nga ñun tamit daanaka soxlu renseignement, parce que xam nga ne ña nga fa. Man daal faiblesse daal dëgg la laa ko jàppee, parce que ñoom làqatuñ daanaka. Mais li ma si gën a kii nag mooy vidéo boo ko seetaanee, yaakaar naa ay après quatrième minute jëm sa fin ba, da nga gis xale bu ndaw a ndaw a ndaw nekk si, nga xam ne damay fàttali Libéria seen guerre ba, nga xam ne daanaka ay 10 ans, 12 ans, 14 ans lañ dajale woon, ay xale yu ndaw a ndaw.
Asalaamaaleykum ak groupe SN, na ngeen def? Yéen a ngi si jàmm? Youssou, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp. Israël kay gaay yi dinañu tuxu, ñi nga xamante ne bugg nañu jàmm, bugguñu à tout moment ñuy dégg ay telli telli, ndax na ko jekk moom, na ko jekk moom. Israël mi ma gis, yaakaaruma pare na ci Iran, te na ko jekk moom saay su songoo Iran, waxuma fan yee passé, waaye guddi yi di ñëw ni wala guddi yi ñu toll nii, ah, Iran lum koy ñamal moom du bokk ak lum ko ñamaloon mois de juin ak juillet bi passé. Loolu moom. Photo bi nii tamit, lu tax ma ciy wax mooy Iran su fekkee ñoom ay satellite militaire, moo xam bu Amérique, moo xam bu Europe, su fekkente ne mun naa surveiller ci seen espace te fekk ñun duñ ci xam dara, toujours loolu dafay wane ne informatique taxaw nañ ci bu baax, waaye des na, ndax lu mel ni Russie, lu mel ni Amérique, lu mel ni Corée, kenn mënu lay yundu comme par rapport nu ñuy yundoo ay Siin wala yeneen dëkk yi, ndaxte na Siin moo gën a avancé ci technologie Corée, mooy Corée du Nord. Waaye man ci information yi may seet yëpp, Corée du Nord gisuma dëkk bu leen di yurndu di wane ay image satellite yooyu noonu wala ay photo. Donc na loolu dafay wane ne ñoom war nañ liggéeyaat encore bu baax par rapport nu ñuy liggéeyee. Ñuy liggéey de, waaye ba tey des na, ñoo waa Iran. Même ci wàllum infiltration, Iran war na ci liggéey tamit bu baax, ndax xam nga soo gisee sooy dem dëkk tubaab bi, soo wàccee aéroport wala sooy ut visa, dañ lay laaj loo fay def.
La moo la fa yóbbu. Loolu noonu yëpp mooy comme lu Israël di def rek, yabal ay service secret ci dëkk jàmbur, am ko fa bugg a liquider, genre affaire yooyu noonu. Dëkk yu bari fii soo fa demee, comme lu mel ni comme ay Amérique yi wala ay Angleterre yi, soo demee foofu noonu dafay fekk yow am na ñu lay surveiller spécial, waaye doo xam ba nga xamante ne ñoom seen dëkk yi yëpp jàddukaay bu ne dafa am caméra yoo xamante ne dafay surveiller population yi ba ci marché yi, ah lu ñu ah fu nit lu mu am. Léeg-léeg loolu dañ koy seetaan ci film yi sax. Lii ñii lu ñu bëri siin ci boppam, kenn ku nekk am na caméra boo xamante moom moo lay seet, ba nga xamante maanaam ñoom suñ lay raxee ci benn guddi dong ñu xam ne carrément rax nañ leen. Waaye fekk pas comme Israël lu muy def Iran, dem foofu noonu, maanaam di fa def ay toj-toj. Affaire yi su demee bay weesu ci la ñuy sib.
Waaw, suñu Alpha, xam nga pour man soxlu satellite sax, ay renseignement war nañ ko mën a am si biir jihadiste yi nekk si biir jihadiste yi pare di xeex ba pare nekk ay ñoo xam ne Mali la ñuy liggéeyal. Loolu daanaka arme yëpp am nañ ko, loolu war nañ ko mën a am même bu fekkee nekkul sax ñoom si biir jihadiste yi mu nekk si biir dëkk yi nga xam ne ña nga fa. Maliens yi war nañ fexe ba am fa ay renseignement nga xam ne heure bu ñu génnee fu ñu nekk yëpp ñu mën leen a oo ne leen ñu ngi fii. Loolu war a mën a nekk la. Ñoom kay xanaa dañoo man daal mbir yi doo xam noo koy noo man doo comprendre daal, parce que wax dëgg Yàlla xañ na nag sori nañ ñii, yaakaar naa côté Algérie lañ nekk, su côté yooyu lañ féetee, mais ak fuñ ba di nekk tam nekk territoire Mali moom normalement avion moom du dara si moom pour mu fekk leen fa. Waaw, wala soon parce que base yi war nañ tasaaroo, war na am base yoo xam ne si dëkk yi dend ak côté yu noonu war nañ am ay base militaire, base yi ay drone war nañ faa mën a jógee. Mais daal affaire bi daal moom da ngay dem ba mu yàgg da nga naan xeex ak ñoom yombut, waaye nit ñi doxalee nii moom dafa xaw a yomb daal. Nekk si biir territoire mën a dajaloo nii di téye ay dëkk, ñu ne dëkk bi dëkk kii la, ba tëli ba oto ñëwtu faa jaar, ba tëli ba di sax ay garab, loolu moom ëpp na si am réew moom.
Waaw kay, ñu ngi leen di ziarewaat waa daara ji di waa groupe bi. Waaye ñii seen vidéo bi boo ko gisee dañ ciy jànge, mooy dañ ciy jànge ni ñii dëkkuñu fenn. Waaw, dëkkuñu fenn, seen bagage yi, seen matelas yeeg seen bidon yi, comme ni pël yi di def fii Sénégal, di màngaan di dem fenn di fa màngaan yi ak seen jur, bu kii ba jeexee ñu jàll feneen. Ñi daa nga gis ni xeet boobu lañ def nii rek. Waaw, ñii bo ñii lii bokk na ci tax yombuñoo lijjanti fee ci Mali, ndax boo xoolee Burkina moom, bu dee Burkina li tax mu tane, ñoom dañ leen di topp ba ñu dugg ci yenn village yi wala ñu dugg ci yenn forêt yi, ñoo xam ne ñii fii lañ ne, ñu bombardé leen ak avion yi. Burkina weer yi weesu yëpp noonu la ñuy def, ba ci octobre bi sax def nañ ko ci. Waaw, waaye ñii nag boo leen gisee moom da nga xam ne ñii moom tooguñu fenn, fu ñu nekk rek dañuy jàll feneen.
Mais Alpha, bul yaakaar ne ñooñu rebelle yooyu, bul yaakaar ne ay xusma ñàpp lañ de. Dañoo mën a xeex, dañoo amee arme, dañoo amee ay logistique comme ñi ko armée bi yore, donte la amuñu ay avion ak yenn arme yu lourd yi, parce que munul nekk, mënugul nekk, xëy na mun naa nekk waaye mënugul nekk. Donc parce que yenn arme lourde koo xam ne heure bu ne yaa ngi làqatu, mënoo ko yor. Armée nag xam nga làqatuwul, loolu moo tax. Waaye ñoo la gën a xam fii rebelle yi yëpp nekk, xam nañ ko, xam nañ gox bi ñemee dem ak bu ñemul dem. Ñoom armée bi, gox bu ne bu ñu fay dugg xam nañ ñu fay duggee, parce que xam nañ la fa nekk, amul dara lu leen ci réer, lépp lañu xam. Lu leen ci réer xamuñu, amul, amu ci, lépp lañu xam, amul luñu xamul. Dafa am foo xam ne ñemewuñu fay dugg yegg, wala itam seen heure yegg fa jotagul, parce que am na fu gën a important. Waaw, mais xamul fu ñu xamal mu xool ko ci Casamance rek, amul benn base rebelle boo xam ne ni Sénégal xamu ko woon.
Base bu ñu mënte am xam nañu ko. Bañ demee ba bëgg président Macky Sall la bëgg jeexal mbir mi, base yooyu la attaqué. Waaw, ba mu éliminé base yooyu, ci lañ commencé am liñ xaw a bëgg. Moo tax ñoom itam noonu même chose, luñ ci xamul fu gaa yi nekk xam nañu ko, mais nag xam fu ñu nekk taxul nga mën leen fa dem jëlee. Xam nga Mali ak Burkina dañoo bokkul. Li leen njëkk a utale mooy Mali dafa yaatu. Burkina nag xaw ma nu mu toll, mais xam naa ne Mali ko gën a yaatu. Loolu nag moom may Burkina itam li mu maîtriser, Mali mënu koo maîtriser. Loolu moo tax boo xoolee am na seen attaque bu yàggul noonu ñu def ko ci kaw tali bi ba am militaire yu ñu ci rey. Ñi fa nekk Mali nee nañu, sama benn rakk mu nga fa, nee na mu ngi mel ni attaque boobu ñi ngi ko defee Mbour, diggante comme seen Dakar ak Mbour. Xam nga loolu soriwul capital mu nga. Moo tax Burkina ni mu maîtriser mbir mi, Mali maîtriser wu ko noonu. Mais ci ñoom ñëpp la, amul si kenn koo xam ne xamuloo fi rebelle yi nekk, parce que gox yi nga xam ne armée ba nekk fa rek, gox yooyu la rebelle yi nekk. Te am na ñu dëkk ci gox yooyu di ay village waa wala yu mel noonu, ñi nga ca gox ba, mais dañoo contre rebelle yi. Ñu ngi ci village yooyu, xam nañ lépp nu muy joxe, dañuy jox renseignement gouvernement. Du ñàkk sax seen renseignement généraux yi, ñoom itam ñu ngi ci biir dëkk yooyu, nekk ci village di ab baykat wala kuy arrosé wala kuy sàmm xara ki nag ki bëy, yooyu yëpp nga gis dañuy nekk renseignement. Moo tax fu rebelle nekk xam nañu ko. Boo ko xoolee, xool ko ci Casamance rek, amul camp rebelle bu nekkoon biir Casamance boo xam ne ni gouvernement Sénégal xamu ko. Moo tax bi mu bëggee jeexal wàññi mbir mi, camp yooyu la attaqué. Ba mu ko attaqué, ba mu ko maîtriser, la maîtriser lu bare bare. Ñii itam xam nañu ko, waaye ñee dafa am système bu ñu yor boo xam ne ñu bëri xamuñu ko. Dëgg la, da ngay gis rek dégg-dégg ñu ne la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, groupe SCM Info International. Ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Youssoupha Mbodj, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Babacar Mbaye, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñoom Cheikh Mbacke, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi dugal information yi yëpp si groupe bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Am nañ kontaan trop ndax li ngeen a dugal moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla, ndax li ngeen a wax moom lu ngeen xam la, te wax dëgg Yàlla lu nit mën a dégg la. Am naa kontaan trop si ni ngeen a dugalee seen information yi, ndax wax dëgg Yàlla xam-xam bu rëy lañ ci jëlee ci mbiri Gaza ak mbiri Afrique yëpp. Daanaka lu ci nëbbu woon fu ne feeñ na, feeñ boo xam ne ku leen déglu rek dina xam ne yéen li ngeen wax xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Kon baax na, ñu ngi leen a nuyu, ñu leen ñaanal jàmm ak wér ak wér ak barke ak teraanga ak sutura ak jàmm Yàlla gu Yàlla gërëm, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Seen mbokk Ousmane Cissé fii ci Gambie, ci gox bu ñu wax Farato, moo leen nuyu bu baax baax na, jërë ngeen jëf.